Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina, sayidina Muhammadin sayidul kawnayni wa saqalayni al insi wal jinn, wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci àddina bi di wétalikoo Wasaare, rawatina émission bi ñuy tuddee Al Fatwa, ngeen ànd seeg Sëriñ Habib Sy alxames yu nekk séer bi. Del si nañu ci kàttanu Yàlla lu gëg yéen lañ laan dugg ak yéen, mooy jeex la guñu mbirum julli ga. Tey nag lañ ko bëgg a tëj. Liñ koy tëjee nag mooy importance bi julli am ak lan lay def ci nit ki. Loolu bu ngeen ma toppee danaa ci ñëw ak yéen, ndax nit ki lépp lu muy def war na xam njëriñam, mais njëriñu jëmm ji, mais lan la lay apporter yow mi koy def. Kon foofu lañ bëgg dugg ak yéen bu ngeen ñu bàyyi xel. Moo tax ñu ne li salaati nuurun asimun tusriqu bihi qulubul musallin. Maanaam julli dafa am benn leer bu nekk ci moom boo xam ne day feeñ ci xolu ki nga xam ne moo koy def. Feeg yaa ngi koy def, dalay sol ak leer jaarale ko ci cër yi nga xam ne ñoo doon pratiquer, doora ñëw nag ci xol bi, xol bi door koo tasaare ci sa jëmm yépp, ba fu waay nekk rek loola daf lay xeeñ. Loolu moo lay yóbbee ci koo gis mu fonk waxtu yu juróom, naafile ya ak lum sa man, ala kulli al fu nit ñi nekk dañu fay bàbbeekoo di ko demal, ndax leeru julli gi nekk ci xol ba moo tasaaru ci cër ya, ba mu mujj nag di nekk ngelaw luy tasaaroo ci àddina bi, fu mu la xeñee rek nga ne ma dem seeti diw. Kon loolu ci julli rek nga ko mën a amee. Moo tax ñu ne la nuurun asimun tusriqu bihi qulubul musallin, leer la goo xam ne day fenk di feeñ ci xolu jullit yi. Wala yanaaluhu illa alxaasiuuna, waaye leer googu nag kenn du ko am lu mooy kiy julli ànd ak teewlu. Teewlu nag buñ ko waxee mooy day yóbbaale sa lépp nga jox ko subhanahu wa taala. Loolu mooy alxaasiun, mooy ñi nga xam ne dañuy toroxlu. Toroxlu weesuwul dugg ci julli, ndax magam mu day ni nit benn mu am ay aas wala boog amuti aas, waaye yépp kontewul ci aas ba ak ñàkk aas ba. Li am solo mooy mu ngay sëgg di siggi. Nit nag bu demee bay sëgg di siggi, di sëpp ci jëxam bi, di siggi, di jàpp ci oom yi, di toog di jog, loola ñu ko xamee woon ko sa kasa saal ba musculation ba. Tey nag fii mooy salle musculation bi nga xam ne moo gën a mag salle musculation yi, ndax entraînement bi nekk ci julli nekkul ci benn salle de musculation. Demaguma ci benn salle de musculation fekk ñu fab seen jëy di ko samp suuf. Man nga faa gis façon manière bu nekk nag, waaye manière yi feeñ ci biir julli amul ci benn salle musculation. Kon kay Soo bëggee entraîner wala nga bëgg a ceene rek, ceene goo xam ne gu pur et dur la, waaye toppal guddi gi di ko naafile ba guddi gi jeex. Une semaine laa la may, bari na 3 jours laa la may. Ma ne yaay ëpp doole ki nga xam ne mu nga sa yëkkati ay weñ ak, dégg nga, ay buuma, ay lu kenn xamut. Kon julli rek déjà entraînement la. Yow mi bëgg entraîner, su fekkee xam nga entraînement bu baax bi boobu la. Ndax itam nag ki sëpp jëm, wax dëgg Yàlla, kenn gënu koo dàqa jox boppam Yàlla. Ndax tey bu ko Yàlla digliwutoon, ñu fekk la ngay sëpp sa jë bi di siggi, dañu jàpp ne kii dof la. Kon nag ka tax nga di ko sëpp sëb jë di siggi di toog, toog ba mu yàgg nga jóg, loola doy na joxe sa bopp, doy na jaamu Yàlla. Leneen la sa des nag mu ngi dépendre ci subhanahu wa taala, ndax moom borom yërmande la, mën na jégal ñépp. Moo tax kon leer googu daal kenn du ko am ku mooy ñi nga xam ne ci biir julli gi feeñal nañ ci ak toroxlu. Fa iza atayta ila salaati fa farix xalbaka mina dunya wa ma fiha. Mu lay conseiller nag, di la digal, di la jox ay orientation, mooy bu fekkee ne nga bëreet ni demee julli ji, ba nga ñëw taxaw ne allahu akbar, ba ba ngay terminer, sa xol bi lépp lu ci nekk ci ay ŋajji ŋajji, nee na dindi ko ci ba mu set wecci. Waaw, ndax mën nga yóbbaale dara sa julli ga, ëmb ko sa xol bi, koo mere woon, su ma paree bor bu mu war a fay, diw tooñ na ma, su ma paree tontu ko, WhatsApp bi dégg naa ci ay vocal, su ma paree danaa dugg tontu, kii ni mu waxee ci vocal bi baaxul, su ma paree danaa ko tontu. Yooyu lañ bëgg balaa ngaa dem ci julli ga nga dindi ko sa xol. Waaye ne ci biir julli naan vocal bi daal xaaral bu ma pare rek, préparer tontu bi ci biir julli gi sax. Da nga gis koo xam ne day préparer tontu bi ci biir audio bi, ci biir groupe bi, tontu ba muy préparer ci biir julli gi mu taxawal la koy préparer. Loolu àndut ak fari xalbaka mina dunya wa ma fiha. Te dañ ne la lépp loo xam ne mbirum àddina la, nee na balaa ngaa taxawal julli ga génne ko ci sa xol bi, su fekkee bëgg nga julli ga baax. Waaye yóbbaale aw lañ ci wala aw guux woo guuxoon, yóbbaale ko ci biir julli gi, étudier ko ci biir julli gi, teg ay traces ci biir julli gi, kon dama ne loola ak julli ga dàqoo wante nañu. Loolu laa bëgg a wax. Léegi nag gannaaw boo nekk dindee yooyu yépp nag muy mbirum àddina ci biir julli, lan la bëgg nga def? Mu ne wastaqil bi muraqabati mawlaaka allasi tusalli li wajhihi. Mooy léegi lii sa yitte daal, lii sa soxla dëgg-dëgg mooy daje ak borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo tax ngay julli, li wajhihi, ngir jëmmam ja, ndax moom dongkat lañu war a jaamu. Gannaaw nag danga ko war a jaamu te yaa ngi jëm si gisee ak moom, ndax julli waxtu woo ko bëgg a def wala yaa nga sax xamal ne yaa ngi si audience ak Yàlla. Comme président Macky Sall bu la woon audience, fa ngay jaar, yooyu yëpp di ay procédure yoo xam ne fu ne da nga fa jaar, ñu fuye la, seet ba xam amuloo arma, yoroo luy gaañ, yoroo la dara yuy tere ñu dugal ko ci biir palais bi, yuy tere nga jàkkaarloog président. Yooyu yëpp balaa nga yegg ci président dañ koy seet ci yow. Teg ko comme misaal, boo waree jëm ci julli, xam ne yaa ngi diisoog, yaa ngi am ak audience koo xam ne moom la ñépp bëgg am ak audience. Waaw, ndax buñ ne la Yàlla moo la soxla, misaal mi mooy tey bu la sëñ Habib woon, sama caméraman bi Ibrahima, Président Macky Sall woo la, la ngay njëkk a wax: est-ce que du ma saaga sëñ Habib sax? Man woote sëñ Habib bi daf maa tere, daf ma tax a jóg. Président lay wuyu ji, ndax foofa la yëf ya ne. Waaw, aman na nga am fa kër gum la jox, wala oto bum lay may, wala ab sec bu duul, waaye yaakaarool dara si oto sëñ Habib ba lu mooy wax ju bari. Naka noonu subhanahu wa taala it, booy diisoo ak moom di audience moom, jàppal ne kooka nag la nit ñi bëgg a dajeek. Foofa nag la yépp di bàyyeekoo. Moom président, moom borom président, moom réew mi, moom ñi ci réew mi. Xam nga ne kon kooku moo yore magasin yi, magasin yi alal yi. Kon booy dem si moom nag war ngaa préparer. Ok, léegi nag booy dem si moom nooy def? Mu ne waxtaqid anna salaata xusuun wa tawaaduun lillahi azza wa jalla bil qiyaami wa rukuui wa sujudi. Maanaam fasal ci sa xol ne julli gii may julli wala audience bii ma am ak Yàlla, lépp dama si war a def tekk, ñi teey lool ni ndox. Ndax tey boo doon dugg palais, waxuma sax nga dugg fa, waaye ñi ba sa bi buntu ba yore gàddu ruus yooyu, téye lu mel ni jaas yi, ñooñe tey boo leen nuyu woon duñ la fay. Ñu nga mel ni bant boo xam ne amul roox. Xam nga bant amul roox, boo ko yëngalu du yëngu. Kooka boo ko yëngalu du yëngu, boo ko joxoon loxo du la fay. Ndax mission ba mu nekk mooy garder président ba dara bañ koo bett. Yow itam nag, gannaaw yaa ngi jëm si Yàlla subhanahu wa taala, li la war mooy da ngay mel ni banta boobu koŋ, doo raf, doo sëqat, doo tisooli. Boo bëggoon tisooli sax da nga koy far aj dugal ko si biir tisooli ma ne sa biir. Boo bëggoon a toxoñu doo ko def. Yooyu yépp may ñu la ko si diggante nit ak nit, rawatina nag si borom bi subhanahu wa taala. Kon yooyu yëpp ay mbirum toroxlu la yoo xam ne nit ki buy julli war na ko faggu balaa moo dem si julli gi ak bu nekkee si biir julli gi. Loolu nag mu ngay dem sa ba ngay taxawee ne allahu akbar, ba nga rukkooyee sëgg ne subhaana rabbiyal aala, ba nga sujjootee ne subhaana rabbiyal aala. Yooyu yëpp nag dafa war a ànd ak toroxlu ak sellal ak teewlu ak teewal. Wa taasimun bi takbir wa tasbih wa sikri. Am na ay de subhaanallahi yooyu wax, am na allahu akbar yuy feeñ julli gi. Yooyu yëpp ay sikkër la yoo xam ne si biir julli ga la ne. Yooyu yëpp dafa war a ànd ak teewlu. Kon nag fa xaafis ala salaatika fa inna ahsanul ibadat. Gannaaw nag léegi nag wax nañ la ne lii mooy julli ak importance am bi muy def si nit ki ak importance bu mu am moom ak ci ki nga koy defal, rawatina yow nga jël lépp, Yàlla soxlawu si dara, ndax jaamu ko ñàkk koo jaamu yoonam newu ci. Kon sag jaamu si moom yow la amal njëriñ. Kon nag gannaaw loolu la, kon nag na nga respecté julli gi, mooy fa xafiz ala salaatika, respecté te julli gi de, ndax kat julli fa innaha ahsamul ibadati, moo gën a màgg si li Yàlla digle pour ñu war koo jaamu moom julli. Mu mel ni ñu ngi may signaler ne waxtu wi jeex na. Xam naa mën naa see ñëw ak yéen rek tuuti rek balaa maa tëj, comme li des bariwul. Wax la ne la juróomi ponk yi nga xam ne moom la subhaanahu wa taala teg ci diggante nit ki ak moom, te moo tax mu indi ko ci àddina, mooy gannaaw boo waxee ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, muy benn. Iqaamu salaati mooy topp, mooy taxawal julli. Itaawu zakkaati, génn asaka. Sawmu ramadan, woor weeru koor. Hajjullahi baytul xayil xaraam, mooy aj kaaba. Mooy juróom yii mooy yi la tënk sa diggante ak sa borom, mooy yi la Yàlla sant.
Lu ko mooy Yàlla santul la dara lu muy yii nag dafa bëri ay branche. Branche yooyu nag yow lay neex nga def ko, waaye boo ko defee di nga am fay, soo ko bàyyi kenn du la ci mbugal. Waaye jàppal ne juróom yi moom mooy fondamental bi, mooy al azaz, mooy fondation bi. Léegi nag bi si gën a màgg ci juróom yi mooy julli. Moom la la wax ne la fa innaha ahsanul ibadat, moo si gën a màgg. Moom la ñuy régler nit ki bu dee bañ dugal ko ci bàmmeelam, ba Yàlla ne ma Israfil wala bufta bi, ñu wal bufta bi. Bu ñu taxawee ci saa am mooy sa bayaal ba sa pénc ma sa yowmal xiyaam, war a def li ñuy tudde al xisaab, calcul, régler nit ki juróom yi ko fi Yàlla taxoon Yàlla indi ko fi, ndax matale na ko wala déet. Loola sunu borom da koy régler. Nam koy régler nag, fu muy commencer muy julli lay wax ne nañu commencer ci julli régler ko. Ndax kat ci journée bi waxoon nañ la am nga juróomi occasion pour rendez-vous, pour audience ak Yàlla, mooy suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gaye, mooy cinq yi. Amul kenn ku am audience ak président de la République benn jour cinq fois, amul. Ñenn ñi par 2 ans, ñenn ñi dañuy déposer audience ba topp sa ba maar bàyyi. Kenn ki dongul la nit ñi mu subhaanahu wa taala ngay am ak moom audience cinq fois par jour. Waaye loolu dama ne bul rate, bul si rate benn. Waxal sa soxla, ndax mooy daj dëpp gi, mooy cappa julli gi. Léegi nag ba sa gën a am importance, Yàlla ne soo ñëwee si man danaa vérifier loola. Loola laa bëgg nga laaj ma sa ma wax la sa, muy julli. Nit ki bu taxawee, la ñu njëkk a réglé ci juróomi ponk ya mooy julli. Bu julli réglé woo, ñu ne ah, tàkkusaan de julli na ko, tisbaar julli na ko, timis julli na ko, gaye julli na ko, suba julli na ko. Moom ñaata at la dund? Ñu ne 30 ans. Ñu ne waaw, fam ba mu mesuré 18 ans, ba mu juddoo ba may am 18 ans, kenn topp ko dara. Nañ xool 18 ans ba mooy amee 30 ans, ba fi mu génnee àddina. 18 ans nga mooy ko ci 30 ans, luy des? Bu boobaa léegi loola la ñuy toppatoo at yooya, ndax julli ga matale nga ko ci wala matalewu la ko ci. Julli nag njëriñ li mu am mooy tax waxtu woo xamee ne yaa ngi ci dara, danga war a bàyyi la nga nekk, bu julli jotee dem julli ji. Foofa la ñuy bindee ni julli gi normal na. Waaye lum la mën a fekk gënut jullit, déedéet, gënut julli. Lum la mën a fekk bàyyi ko, julli moo gën loola nga nekk. Ndax la nga ne sa texe taxu nekkut sa ajuwut sa, waaye dem julli ji sa la sa texe nekk, sa la aju. Kon danga war a dem julli ji, bàyyi lépp loo def, bu julli jotee nga bàyyi ko dem julli ji. Loolu laa bëgg a wax. Gannaaw nag julli lañ nekkoon, tabarkalla, ba yegg si fii ñu yegg si nii nga xam ne wax naa si détails yu mel noonu. Beneen cours danaa ñëw si ay ahadis yoo xam ne mooy gën a leeral li ma wax nii, bu ñu fi Yàlla indee alxames bi ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.